الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، تشهد البلاد منذ قرابة 3 أسابيع حملة انتخابية ستنتهي بعد ساعات معدودات ليعقبها التصويت بعد يومين. وقد تخللت الحملة الانتخابية مناوشات كلامية في كثير من أنحاء البلاد، واشتباكات عنيفة في بعض الأماكن أسفرت عن جرحى. ومع اقتراب التصويت نجدد دعوتنا التي كررناها مرارا من أعلى هذا المنبر إلى تجنب الفتنة والتزام الهدوء والمنهج السلمي في جميع الأمور. فالفترة المقبلة التي يتم فيها التصويت وتعلن فيها النتائج فترة حرجة نحتاج فيها بصفة خاصة إلى التعقل والرزانة. أيها الإخوة المؤمنون، إن التصرف المسؤول في الفترة المقبلة هو أن يؤدي كل طرف في العملية الانتخابية دوره بالعدل والقسط. فعلى المسؤولين عن تنظيم الانتخابات اتخاذ جميع التدابير التي من شأنها أن تيسر للناخبين ممارسة حقهم التي تخولهم إياها المواطنة بشكل عادل ونزيه. وعلى الناخبين أن يدلوا بأصواتهم في سكينة وهدوء. وعلى المسؤولين عن فرز الأصوات وعدها، والمسؤولين عن اعتماد النتائج النهائية وإعلانها أن يؤدوا دورهم بالعدالة. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dina tukki. Mbokk yi, lu jege ñetti ay bis a ngi nii réew mi nekk ci lu ñuy tuddee campagne électorale, te fii ak i waxtu rek mu jeex. Buñ ci tegaatee 2 fan itam def li ñuy tuddee élection. Campagne bi nag ay waxante am na ci, ay jàppante am na ci sax ci béréb yu bari ci réew mi, ba am na sax ñu ci gaañu. Ba fii ci dëkk bi sax am na fi ñu fi def lool, mu ne su ko jàppe lenn lu dul xotti war may dëkk bi ak ñàkke war ma kilifa dëkk bi. Loolu lépp nag jàll na. Li ci des mooy li ci kanam. Li ci kanam nag, li ñuy def rek mooy di feddli ak a baamu li nu yàgg a wax fii, te mooy nuy moytu lépp luy fitna, te lépp lu ñuy sàkku nu sàkku ko ci dal, sàkku ko ci jàmm. Te liñ dëgmal ci mbirum élection yi day lu am solo, ndax dëgg-dëgg mooy buñ naan élection mooy tax ñuy wax, ndax mooy fi nit ñi di tànne ñiñ bëgg a tànn. Ci la ñuy fësale it ne lii moo ci juddoo. Kon bu jamono yooyu aajowoo nañ ci lool ak dal, aajowoo nañ ci lool itam di jëfandikoo sunu xel. Lii warugar nag ci jamono yi nu dëgmal mooy ñi ko séq ñépp, kenn ku nekk lay wàllam mu def ko te defe ko nam ware. Ñi ko séq, ñenn ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy taxawu wàllu élection yi, ñoo koy taxawu. Ñoom lii seen warugar mooy ñu fexe ba jumtukaay yi tax nit ñi mën a tànn ci seen coobare ci ak dal, ñu fexe ba jumtukaay yépp yemb ci jamono ji mu war a yembe. Ñiy tànn itam seen warugar mooy bu bis baa ku ci ne dem fa muy tànne, mu tànn ñëm bëgg a tànn, Te def ko moom itam ci ak dal, def ko ci jàmm. Ñi nga xam ne nag ñoo war a wone la ca juddoo, li ñu tuddee résultat yi, ña ko war a fésal, ñoom it nañ wone rek di juddoo ci li nit ñi def te bañ a wone leneen. Ñi nga xam ne bu wuute amee ñooy àtte it, bu ñu àggee ca loola ñoom it nañu àtte ci ak maandu, nañu àtte ci dëgg. Ñooñu kon ñooy ñi séq mbir mi, kenn ku ci nekk itam loolu mooy lam ca war a taxawe. War na noo xam ne nag mbirum politique, àjjuma ji weesu ilimaan wax na ci, mbirum politique du lu baaxut, waaye lu mën naa doon lu baax, mën naa doon lu baaxut itam. Waaye bu fekkee ki ci dugg la ko ca dugal rek mooy lu jariñ nit ñi, boobaa lu baax lay doon, lu ñu sàkku lay doon. Nit sax mën na ca amee tuyaaba ju rëy rëy, ndax ku jariñ nit ñi Yàlla dana ko ci fay tuyaaba. Ku jariñ ñaar mu fay ko tuyaaba, ku jariñ ñett mu fay ko lu ëpp, ku jariñ ñeent mu fay ko lu ëpp. Kon ku jariñ ab dëkk wala am réew, kon lu mu koy fay kenn du xam nu muy toll. War na noo xam ne it élection yii ak lépp lu ci aju, war na noo xam ne lu fi jaar jàll rek la, dafiy jaar rek jàll. Lu fi jaar jàll nag, war na noo fexe ba du yàq sunuy diggante, su diggante yi nga xam ne mi ngi fi woon lu ko jiitu, te bu jàllee itam dafiy des. War na noo fexe ba sunu diggante yooyu lii fi jaar rek bañ koo yàq. Suñu diggante am na ci loolu ak mbokk moo ko lal, am na ci loolu ak dëkkandoo moo ko lal, am na ci loolu kóllëre moo ko lal. Yooyu yépp nag li fi jaar di jàll rek waru ca yàq lenn. Noo ngi ñaan Yàlla mu dimbale nu ba lu ñuy dugg nu dugge ca xel ak jàmm, génn ca ci jàmm itam. Di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunti yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, yanbaghi an na'lama anna al-amala as-siyasiya hiina yuqsadu bihi tahqiqu al-maslahati al-amma amrun mashru'un wa muraghabun fihi, bal yumkinu an yakuna min afdali al-qurabi ghayri al-mafruda. Dhalika bi anna manata al-afdaliyati fi al-qurabi ghayri al-mafruda huwa mada intishaari naf'iha. Wa yanbaghi aydan, ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun, an nada'a nusba a'yunina anna al-intixaabaati wa kulla ma yattasilu biha amrun mu'aqqatun yamurru bi sur'a, fala yanbaghi an nufsida bi sababiha al-alaaqaati ad-daa'ima allati tajma'u baynana. Fa kayfa yuqaabilu ba'duna ba'dan idha afsadna alaaqaati al-qaraabati aw alaaqaati al-jiwaar aw alaaqaatina al-mabniyati ala ad-diin? Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l-aaxirati xasanatan wa qina adaaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraati ya Allahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytaana ya Allahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allahu. Warud lana kulla di sa'bin wa di xaranin wa yassiran kulla di ta'sir ya Allahu. Tawwil lana umuran, saxxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiu al-alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.